Xidmatu Karim Cheikh Abdou Karim Mbacké. Tey ñu ngi fii kër jëwriñ Assane Xidma di bëkk néegu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu, ànd ko ak diwaanu Xidmatu Karim Cheikh Abdou Karim. Sëñ Mor, maa lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay. Kon dama lay bàyyi kàddu gi rek nga gis liggéey bi, waaye nga commentaire si rek ngir liggéey boo xam ne nii mi ngi saxoo fii si Xidmatu Karim Cheikh Abdou Karim Mbacké. Gis ngeen laax yi, macha Allah, mi ngi noonu, sëñ Mor.
Waaw Pape, comme ni nga ko waxee rek, tey jii ñu ngi fii ci diwaanu Xidmatul Karim, mu yemoo ak li nga xam ne ni moom moo di mardi di le 2 juin. Mu nekk itam bis boo xam ne ni bis bu mag la, di talaatay Cheikh Ibra, macha Allah. Xidmatul Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké nag, kenn ku nekk xam na ko ci roy doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Tey nag ñu togg ay laax, fas yéene ko yóbbu fële ca Touba Jembere, ànd ko waa diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké yëpp. Benn yaa ngi noonu, macha Allah. Mu nekk itam lu am solo. Mu mel ne Sayer tamit am na loo xam ne ni def na ko.
Sëñ Mor, mi ngi nii, mburu maa ngi nii, mooy mburu muy Sayer indi, mi ngi noonu, ndeysaan. Sayer, maa ngi koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Mor, gis nga mburu maa ngi noonu, ñaari saako mburu ñu fas yéene ko yóbbu fële si toolu Baye Abdou Karim Mbacké mu Sëñ Fallu. Sëñ Mor, dama lay bàyyi kàddu gi kon.
Comme ni nga ko waxee rek, jëwriñ Sayer, kenn ku nekk xam na ko, moom tamit mu nekk koo xam ne ni saa su nekk ci programme Xidmatul Karim lay dox. Waaye itam gis ngeen jëwriñ Assane, macha Allah, mi ngi noonu di dugg ci li nga xam ne ni moom moo di otoom, macha Allah. Mu nekk itam koo xam ne ni liggéeykatu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul la. Pape, jëwriñ Assane a ngi noonu di jëwriñu diwaanu Xidmatul Karim mu Cheikh Abdou Karim Mbacké Falilou, fii ci daaraam nga xam ne ni fi la ñuy toggee li nga xam ne ni moom moo di bernde yi. Pape, dañuy delluwaat rek, macha Allah. Nee naa la sama cameraman bi daal kenn du moom. Xoolal ma li nga xam ne ni loolu la nam ma liggéey ngir di leen wan li nga xam ne ni moom mooy xew fii ci biir diwaanu Xidmatul Karim. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, kenn du.